Kontaan trop ci kaw boñ ci jàppalee. Monsieur le ministre bàyyi soxlaam, bàyyi itteem, di dem di dikk, di lijjanti, di dox, di wax ba yëkkati nano crédit bii teg ko ci suñu loxo ni ma fiyee dimbali jigéen ñi. Yàlla dogal tamit carte yi ngeen xamee ni yéen xam ngeen ne à chaque fois da ngeen di dem ci nano crédit bi, ñu leen di laaj xaalis, ñu leen jox leen ngeen jënd carte. Docteur Ndiaye ñëw ibbi nano crédit bi ni bu kenn jënd carte, jënd naa carte yëpp, may naa ko xale jigéen ñi. Mu boole ma ak jigéen ñoo xamee ni jigéen ñu am jom, jigéen ñi nangoo liggéey. Ma bëgg ngeen tàccu leen bu baax, muy Khady Gueye ak Rama Sow. Biñ leen boolee Khady Gueye ak Rama, yëkkati nano bi teg ko seen loxo. Mais barki dem ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy dox doxal bu am solo. Am na jigéen ñoo xam ne léegi incha Allah dinañ ñëw fii def seen témoignage. Yëkkati nañu nano bi, jox nañ leen ko, bénéficié wu nañ ci, xaalis baa ngi seen loxo, dinañ ci liggéey incha Allah pour jàppale seen bopp te ministre jàpp taw du dara. Ma bëgg nag doole mooy jël ndox. Tey ministre bu mënee lii pour jàppale leen, dafa am ko tax, muy monsieur le président Macky Sall. Léegi nag dafa am loo xamante ji da ko tàllal loxo waa Thiès yëpp. Mu bëgg bu ginnaaw suba midi midi ngeen jël ndam li teg ko ci loxo docteur Ndiaye, mu yëgati ko teg ko ci loxo président. Jox nañ leen rendez-vous yéen ñëpp ci siège docteur Ndiaye. Incha Allah képp ku bëgg renseignement boo bëgg a xam, boo ñëwee fekk ci dixième ci boori kër ministre docteur Ndiaye, monsieur le ministre Cité Malick Sy, di nga fa fekk Rama Sow, di nga fa fekk Khady Gueye. Ñoom dinañ leen recevoir, dinañ jël seen dossier, dinañ leen financer te duñ leen laaj dara, duñ leen laaj dërëm, duñ leen laaj dërëm. Remercier, jërëjëf.
Ndax sooy ànd ak nit muy def lu baax, dëkk ci lu baax, mooy ñëw ba ci kanam mbokkam kon ko war a waxee. Ñun dañoo nekk ci biir APR, ñu reyante dem élection am 6 % wala 7 %, moom mu ñëw teg ñu loxo, ñu dem 40 %, 50%. Bi magam Moustapha di ñu woo naan na ak président Macky Sall di ñu woo naan am naa sama rakk foofu, dina leen jàppale, te bu leen jàppalee mbir mi sotti. Kon ñoom juumuñu, parce que xam nañu ni ñoom président. Man ko am fayda laa, ñëpp xam nañ ma, du ma wax lu ma gëm, du ma waxantu tamit. Voilà, waaye moom mii damay wax fii ci biir, te Yàlla rek tax may seet, fii ci biir coalition bii ñu bokk, amul ku ko fi mën, amul ku bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ku mën kii. Mooy njëkk a xëy ci waar bi, mooy mujjee ci waar bi. Te nag fu mu taxaw nit ñi xam ni koo taxaw na ko, fu mu taxaw ñu xam ni jàmbaar taxaw na. Kon kii moo jar a àndal, kii moo jar a jàppale. Docteur, jërëjëf. Ñun waa APR gis nañu liggéey bi, ñun waa Benno Bokk Yaakaar, jërëjëf, Yàlla na Yàlla taxaw. Foo jublu rek Yàlla na fi Yàlla, Yàlla ñu am ndam, ndam mu rëy la ñu dégg ci sama. Jërëjëf.
Ndax lu ñu waroon wax yépp ci 21 fan yi yépp wax nañ ko, waaye tey defu saafonte la. Balaa def dara, damay sant ñi nga xamante ne ñoo ànd ak man. Olof Njaay dafa ne doole jën ndox. Tey su fekkee mën naa lii te mënuma ne fu ne, dafa fekk dama ànd ak ñoo xamante ne dañ maa taxawu taxawu rafet, moom moo tax tey jii ñu mën def lii. Liggéey bi yombul, yombul. Organisation, teg lépp ci yoon, ndaxte ñu yëf yi yaatu te kenn du kaas, loolu yombul. Kon ñii nga xam ne ñoo ko jàpp, man awma lu ma leen di fay, jiital ci ñëpp, te kooku duma ko ñaanal, duma ko sant, ndax doo sant sa bopp, doo ñaanal sa bopp, da ngay ñaan Yàlla. Moom mooy Driss Diabaté. Idrissa Traoré mii toog, nit ñi di xamee ko ci Driss Diabaté, mu tudd Idrissa Traoré. Yàlla dafa dekk maak moom lu ñu ñaar kenn lañu. Njabootam sama njaboot la, lu mu am ci alal sama alal la, man sama alal alalam la. Yàlla xam ko mu leer nañ. Tey jii ñu toog fii ak jigéen ñi, mënuma lim nag, ndax soo limee rek Da ngay juum wala nga bañ a matale. Moo tax su ma ñëwee gis Fat Cissé, gis Khady Diouf Dakha, gis Rama Sow, gis la présidente, la lionne, muy Khady Gueye, gis ya Ajaratu Khady Ba, man sama xol day sedd. Waaye nag ñii ma gis fii yëpp, ñëpp laa xàmmee, ndax Yàlla dafa def ñu yàgg ànd di liggéey, ngeen téye ma te bàyyiwu leen. May wax nag benn yëf, yàgg naa ko wax nit ñi te duma ci deñ. Dama ne nangul naa ñëpp ñu ëppale ma ndax lu ma am maye. Nangu naa nag ñu dàq ma ndax Yàlla joxe taar, waaye ngor duma ko may kenn parce que maa ko may. Mujjee ci ñaar. Kenn ki moo yël kàddu léegi, muy ko jox Madaba Wade. Ma wóolu ko lool te man gaawumaa wóolu, ndax pour ma wóolu la dama lay tànn, dama lay seet, seetaat la. Madabo ku ma wóolu la, loolu maa ko wax ci mbooloo. Madabo lu may war def, lu may jëf, dama koy woo wax ko ko. Su ma ko ko waxee mën naa tëdd nelaw, tant que parewul du ko bàyyi. Loolu mooy nit koo xamante dafa gore. Madabo ko gore la. Am keneen muy Vieux Sène. Vieux nag su amul 4x4, su amul ay immeuble, jigéen ñi ak askan wee tax. Vieux dama ko yàgg gis, seetlu ko, topp ko, xool ko engagement am, topp ko ci ay jëfam, ma gis ne li mu am yëpp da koy delloowaat nit ñi. Loolu muy nekk loo xamante ku ko am nit ku baax la, kooku Yàllaa koy fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Suñu tënkee loolu yëpp, ñu ñëw nag ci li ñu indi fii. Xam leen ne kër, dëkk, kër, jigéen a ko yor. Jigéen a yor njaboot, jigéen a toppatoo jëkkër, moo toppatoo càmmiñ. Loolu moo tax président de la République ci taxawaayam ñaar ñoo ko gën a yitteel, mooy jigéen ak ndaw. Ba muy jël mandat bi, dafa leen ne woon: sama mandat bi teg naa ko ci loxo jigéen ñi, sama mandat bi teg naa ko ci loxo ndaw yi. Te loolu mu def da caa fekk ñépp fekk ko ci, muy lu am maanaa. Président de la République, jaaraama. Tey nag président dafa soxla. Dégg bu baax de, président daa soxla. Nit ki nag saa yoo jaaxlee daw ci moom, lu mu am jox la. Su soxlaa nga bàyyi say yitte te taxawu ko. Dama bëgg ñépp jàppale président Macky Sall. Président Macky Sall dafa def ci Sénégal lu kenn mësta def ci fànn bu ne, xel boo xamante ne tey dëkk yi ñu wër yépp dañ ñoo ñee président Macky Sall ndax réalisation yi mu def ci biir Sénégal. Waaye tey am na ñoo xamee ne dañoo taxaw temm daal ne li ca président def yépp dañ koo bëgg xëpp suuf, cin li lañu bëgg këpp. Waaye ñun duñ ko seetaan. Lu mu leen jaral pour yàq, dinañu ko jaral ñun pour defar. Moo tax ma jël tuuti sama temps pour waxtaan ak yéen. Dama xam ñii fi toog ñii, ku ko gis dañ defe ne mbooloo la. Lii fi toog du mbooloo, ndax ku ne ci ginnaaw ba bàyyi na 50 ba 100 nit. Ku ne fii moom moo la bàyyi ci këram. Kon ñii toog dañoo ful mbooloo bi fi ne, ndax dama xam la ngeen di tekki fa ngeen dëkk, ndax mbooloo bi nga xam ne moom ngeen yor seen ginnaaw. Damaa bëgg soo demee ngeen waxtaan ak ñoom, diisoo leen ak ñoom. Dimanche ñu teel a jóg waaxu votel président Macky Sall, ñibbi si waat toog di xaar résultat yi, daal di jubilé. Dafa di solo nag, ndax Sénégal moo soxla. Sénégal nag jàmm moo ko gën. Sëñ Touba nee na lu waay di jaay, lu waay jëndee jàmm, jàmm ko gën fii ak fële. Te président de la République mooy l'homme de la paix. Président de la République mooy l'homme de la stabilité. Président de la République mooy l'homme des grandes réalisations.
Président de la République mooy l'homme du social et de l'équité. Kon dama bëgg ngeen jóg, takk seen lafu sër, defaraat seeni tubéy, waxtaan ak askan wi, ndax su dëkk bi yëngoo, jigéen ñi ñoo koy njëkk a yëg. Kon jigéen ñi nañu jël mbir mi def ko seen yëf. Ku ñibbi tey, waxtaanal ak sa njaboot, waxtaanal ak sa jëkkër, waxtaanal ak say doom. Xale yi nag xamuñu. Xaleel nag na delluwaat ci kàddu ga, mooy xelal. Xelal nag mooy ku nangu ñu xelal la. Waxtaanal leen xale yi, dañuy defe ne xam nañ te xamuñu, dañuy réer. Dëkk bii nag dafa am ñu fi ñaan démb, tey soog a ñëw. Ñooñu nag ñoom ñooy defar dëkk bi. Waaye nag na Yàlla rikk nag na fekk ñun suñu bopp ñu ànd ak ñoom pour jàppale leen pour doog defaru. Kon maa ngi leen di ñaanaat yéen ñëpp ngeen góorgóorlu, soo leen ñibbee ngeen jàpp ci lii. May terminer par lii ñu commencé, muy première chose bi moo doon appui yi nga xamante ne ñoo leen doon jox groupement yi. Appui yooyu nag cuq la, mais li nga xam ne moom lañ soxla dëgg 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 mooy liggéey bi, mooy nanocrédit yi ñuy door. Xam naa tey bésu saafonte la, waaye ñëpp nañu xam ne que am na lu taxaw. Ngeen gën a jege ñi nga xamante ne ñoo yor mbir mi, muy Vieux Sène, Adja Rama Sow, Khady Gueye, ngeen waxtaan ak seen xarit muy Ablaye Gueye ak Ablaye Diop ak Fat Cissé. Ñooñu ñoo tënk yër mbir mi. Ngeen jege leen, ñu waxtaan ak yéen, xool. Ku ne nag am na noom koy toje bopp jana xam. Suñ ko defee, am na fan yii ci diir bu gàtt, incha Allah dinañ dellu siwaat. Mais ragal naa ne boobu du ñu xaj fii, ñu seet fu gën a yaatu. Mën na sax ñu daal di dem auditorium pour li nga xamante ne moom mooy financement DER, financement FONGIP yi nga xam ne dañ ko war a door, parce que lii nano crédit la, FONGIP yi day ñëw. Xam leen ne tam su nano crédit bi ak financement FONGIP bi ñëwee, amat na yeneen, moom mooy formation yi. Formation yi nag ñu ngi ciy sant bu baax madame Diop mi nga xamante ne lu njëg njaag madame Diop mooy njaag, moo yor formation yi. Ana madame Diop? Jógal taxaw, tàccu leen ma madame Diop waaye. Formation nag dafa am solo, ndax su amee financement, am xaalis te xamoo loo koy def, xaalis bi dafa mel ni suukar soo xam ne da nga ko teg ci loxo, soo bulee suukar si seey. Kon nag dama bëgg ngeen ñëw ci formation yi. Formation yi bari na te yaatu, ñu jàppale leen ci ba ngeen am xam-xam, ndax xam-xam soo ko xasee ba am, du kenn dootu la ko nangul ci, ndax yaa ko moom ba faw. Ñëw leen ci formation yi, jàpp leen ci nano crédit bi, jàpp leen ci financement yi, liggéey leen. Waaye loolu lépp nag na ngeen ko jàpp ci ngor, booloo neen, bokk leen ndey bokk bàyyi, am njëriñ seen biir, liggéey. Ndaxte xam naa ne yéen soo leen àndee continuer lii ak confiance bi ngeen amante seen biir, di ngeen weesu lii ci fépp tuuti. Damaa bëgg jigéenu Thiès nekk référence ak sa yi nag weesu ñëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, wa salaam. Ci nano crédit DER bi, waaye nag démarrage la. Mbir mi nag su dara dooree dañ koy wax ne ñii ñoo jiitu, après ñeneen ñu commencé. Ki jiitu mooy soxna Ndeye Maguette Dieye yi jot. Troisième groupe bi, Fat Sow, Awa Faye, Diarra Dia, Fat Faye, Fat Dieng, Xaar Fall, Khadijatu Dieynaba Diaw, Takko Ñaa, Fatel Mbay, Ndey Tabara Saa. Loolu moom mooy li nga xamante ne ñoom ñoo door mbir mi nag. Door la, ñëpp xaj nañ ci. Président de la République moo ko jox jigéen ñi, du xaalisu docteur Ndiaye. Président Macky Sall moo jël par la DER jàppale ko jigéen ñi, na ko ñëpp xam te mu leer ñëpp. Xaalisu docteur Ndiaye moo doon li ma doon jox bërki démb. Lii xaalisu président Macky Sall la. Nit ki nag ku am jël yëfu jàmbur dee ko delloo njukkal. Président nag moo ñu jàppale ci lii. Tey nag su weesoo loolu, ñi ngi dem ñi nga xamante ne dañoo defoon formation. Ñoom nag du ñu jël ñëpp parce que dafay jël temps, te fi mu ne nii nawet la te léegi timis jot. Xam naa am na ñoo xam ne ci eau de javel lañ nekkoon, soxna maam Aydara Mama Aydara, Lala Sow, Maymuna Touré, Penda Sow ak Ndey Nogay Ñang. Ñooñu eau de javel la. Xam naa ñoom fi mu ne ni foofu seen kër dina set wecc. Am na ñoo xam ne tam ñi ngi ci savon bi: Maguette Nogay Ñang, Dieynaba Mamadou Dia, Marie Kumba Faye, Rougui Soumaré, Ramata Sanokho, Ndey Yacine Ndumbe Diop, Ndey Fatou Noël. Ñooñu ñëpp ay formation la. Pour wax ñi nga xam ne amaguñu formation, nañu jege si ñi nga xamante ne ñooy Fat Cissé, ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ñoom Khady Gueye, pour groupement yi amul formation ñu ñëw pour ñu jàppale leen. Foofu Touba, lii ngeen di def nano crédit bii, foofu lañ ko doore ñun, foofu la ñu doore mbir mi. Sunu benn jigéen boo xam ne ci yéen la nekkoon fii, ma détaché ko yóbbu ko Touba, mu liggéey fa liggéey bu rafet, door nano crédit bi foofu. Moom su egsee, balaa ñuy terminer quoi que ce soit, dina def benn témoignage bu ndaw. Di leen wax na tam, xam leen ne tam lu ñu am ak lu ñu taxaw, nañ jàpp dëgg-dëgg artisanat mooy jàmbaar. Artisan yi ñooy jàmbaar, ñoo yor liggéey bi, du ñu wax, du ñu puus, te lu ko kër goo dugg artisan ko yor. Kon jërëjëf artisan, te xamal ne nag transformation nag ci artisanat la bokk. Yàlla nañu Yàlla taxaw.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di ñaan Yàlla, di ñaanal président Macky Sall, di ñaanal docteur Ndiaye ca kaw ca kanam. Wax dëgg Yàlla, li ñuy waxoon yépp gis nañ ko, jot nañu tamit suñu DER bi. Ñun ñooy premier ñi nga xam ni ñoo demoon démb fële te jot nañ ko. Di leen sant, di leen gërëm.
Ane rajim biñ santee Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari wayjur, di sant docteur Ndiaye ak président Macky Sall. Ñun démb ñun lañ doon financé ci financement DER bi. Vraiment ñu ngi lay remercier, di remercier ñëpp suñu mbokku jigéen, di ñaan Yàlla lii ñu commencé, yàlla nañ ko commencé ci bisimilah rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Merci beaucoup.
Yàlla nañu Yàlla may ñu teewe déwén. Su ngeen gisee ma jël kàddu gi, du dara nag, ndaxte wax dëgg Yàlla lii ma jox Pape Amadou Ndiaye du dara, waaye geste bi la. Ndax lu tax man rek ma fi formatrice, waaye lu ñu yëkkati rek ñu ne madame Diop, lu ñu yëkkati rek ñu ne madame Diop. Ablaye Diop mi maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm ñi ma fekk fii ñëpp ak ñoom Khady, parce que wax dëgg Yàlla ñoo ma yaatal. Docteur, maa ngi lay ñaanal Yàlla, yéene bi nga am ci man, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Maa ngi lay remercier bu baax, di remercier Yacine ak Soxaane bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ngeen baal ma ak, wasalaamaaleykum.
Docteur, dañ naan alhamdulilah. Docteur, lépp lu ma fi wax te defoo ko, bala maa génn fi Yàlla na ma oto dër, ndax lii may wax sama xol laa ko tibbe. Te docteur, dangaa waxoo ñuy gis, dangaa jëf ñu gis. Docteur, dama ne président Macky Sall bu amoon ñaar ñu mel ne yow, baye boo mu dem tëddi, jarul muy génn, jarul muy campagne, ndax sa jikko, sa jëf ak sa doole ak sa yërëm askan bi, askan bépp a ko yëg ba ci askanu Touba. Docteur, yaa ma yóbbu Touba, def naa fa 6 ans ci ren. Docteur, loo njëkkee ak ñun 50, 50 ya di dem ba tey ji ñu ngi toj ay keesi 30 millions, ay keesi 40 millions, am ay solidarité 3 millions. Docteur, tey ku ñu fëgg laaj ñu caution, duñ la laajati caution, ndax yaa ñu wan yoon wi. Kon ñun boo dikkee taxaw ne man dama leen di jàppalewaat, loolu man dama koy dëggal. Man docteur, damaa yóbbu Touba, may liggéey ak femmes yi, ñu ngi 260 kees yoo xam ne kees gi te gën a ndaw 50 personnes nga def, ndax ñun par 50 la ñu démarré, ñii ay 100, ñii ay 200. Docteur, nga roof ñu doole, nga ne loolu doyut, nga dellusiwaat ñëw indil ñu nana DER. Nana DER bi keroog ba ko waa DER taxawalee, spécial access, loolu yaa ñu ko may. Spécial access kenn raxuñu, barke Sëriñ Touba Mbàkke. Nga ñëw instant bi, su ma juumul, ñu ngi ci 2000 femmes. 2000 femmes yooyu tey jii ñu ngi ci nekk ci 560 millions yoo xam ne nii financé nañ ñu ko biir nana DER. Ku daan am 100 000 yaa ngi ci 200 000, ku daan am 200 000 yaa ngi ci 300 000, ku daan am 300 000 yaa ngi ci 400 000, àgg nañ ci 500 000 yoo xam ne nii amuñu ci benn jafe-jafe, amuñu ci benn Gàllankoor boo xam ne ni lu ñu jël ci suñu bopp. Kon Ndiaye, yow fu nga bëgg a àgg, yàlla na nga fa àgg. Yow président Macky Sall, yow dama ne bu fekkente ne ñoom lu mu tey li ma wax tey bi may ñëw, dama ne leen damay dem Thiès, ndax dama daan def sax campagne Thiès laa daan campagne. Ñu ne ma Bousso munoo dem. Ma ne leen ministre nee na campagne du génn di wax ci biir Touba, waaye nee na joxoñ ba xam ngeen ko. Kon joxoñ boobu dañ koy def muy fa nga féete fa lañ féete. Ñun jàpp ñu président Macky Sall, yow lañ jàpp, ndax macha Allah sa jikko nii rek nga mën a mel, ndax dama naan sampu Serigne Saliou nga. Yow loo laala gën loo laalut. Kii sëñ Seex mu sëñ Saliou bu ko séenee day jug dar ko ñëw taf ko. Kon xam ngeen ne kii nit ku baax la. Kon ñun ci sa jikko lañ roy tey ba mën a am ndam Touba, te tiitaroo woo ko, ndamoo woo ko. Tey bu ñu demee bay taxawal plateforme, di taxawal ay plateforme biir Touba, Yàlla ak yow a tax. Kon docteur, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla boo gis dara looy ragal. Man de nëbbatuwuma, làqatuwuma sama Pape Japoto, xaw ma président Macky Sall, docteur Pape Amadou Ndiaye laa xam. Mu ànd ak nag ku gore fi yag mi ngi ànd ak moom fa mu xooloon ba tey teggiwut bëtam. Kon jaakaar naa koo koy gor. Nano bi nag méttiwut, ndax ñun boo xasee ñëw benn yoon ban defal la entretien benn yoon, jeex na. Yeneen yi ci des yépp, boo toogee 15 jours sax nga solde, dañ lay yokkalaat. Kon tamit loolu lu am solo la, ndax tey bu nekkente ne nii tey dangaa damaa jël nano bi, ñu jox ma 50 000, 50 000 bi man ñu ne ma 3 mois la, ñun defuñu sax 3 mois. Par 2 mois yu ne ñu ñëw solde, 2 mois yu ne ñu ñëw solde, ñu yokkal ñu ba tey jii àgg nañ ci 500 000. 500 000 ñu jox ñu ne la 5 weer ngay toog door a fay. Waaye waaye xanaa ñun docteur dimbali nañu. Kon nano bi amul benn problème. Wax dëgg Yàlla, ñun de gis nañ ci suñu bopp, sant nañ ci, gërëm nañ ci. Bitig yaa ngi taxaw, jaaykati tissu yi yokku nañ. Ñi nga xam ne dañ doon jaay caaf jaayatuñu caaf, dañoo def seen petit marché boo xam ne nii boo ñëwee caaf yi dañ koy defar ba mu rafet, teg ko, boo ko rombee doo bëgg lu dul jënd. Kon docteur, ñun mënuñu laa fay. Kon waa waaw waaw ah dégg nga, kon ñun mënuñu laa fay. Kon nana DER bi méttiwul, ngeen jàpp ci rek, teg ci seen loxo, ndax bu ngeen ci tegee seen loxo tey waa DER bu xawma nag ci yéen, waaye ñun instant bi ñu toll ñu ngi naan bëgg nañu bu ñu élection yi passé ñu yokkalaat leen, defal leen 1 million, yóbbul leen ko at. Xanaa kon foofa toj. Àgg nañ 500 000, ñu jógee 500 000, ñu ne yéen waa Access. Access laa wax de, Access bi nga xam ne ki ko xalaata ngi nii toog, tur bi foo ko wax ñëpp a yéemu. Barke Sëriñ Tuubaa, barki démb dama koo wax benn doomu sëñ Seex, daf maa wóolu mu ne ma lan mooy Access? Ma ne ko xaaral ma wol la borom Access. Access mooy dafa bëgg ñun ñu yegg ci lépp. Kon tey mooy lii. Kon laf cat nana bii na ngeen fexe ba bu leen ko kenn yàqal. Ku jël 15 jours demal fay, boo ko jekkoo demal fay, 2 mois bu ko paase. Boo demee ba jot sa 300 000 wala 400 000, nga yóbbu ko ba 5 weer nga door a ñëw fay. Su boobaa affaire bi day gën a yomb ci yéen, te bu boobaa tamit danañ yóotu ba ca 1 million ya. Legeti calebasse yaa ngi ñëw, waa DER ñu ko dig, ñoo ko wax de. Ñoo ne président groupement bu nekk boo góorgóorloo, ñoo ñu ko wax de, boo góorgóorloo dañuy def ay legeti calebasse yoo xam ne tey jii su ma soxla woon 2 millions, damay fëgg présidente bi ne ko ñëwal jox ma 2 millions, damay dem voyage. Kon kii gor saa ngi kuy jàpp ci miim réew ku boo fi amutoon mu ñaaw. Ñun jigéen ñi gis nañ ci suñu bopp. Yaay suñu docteur, ma ne ko yaay docteur ci biir famille, ñii nga pikir, ñi nga joxe doom, ñii nga entré, yaay docteur ci biir famille, barke Serigne Touba Mbacké.
Tey jii ñi ngi ci càppandaw bi nga xamante ne moom mooy campagne électorale bi pour les élections législatives ci zone ouest bi nga xam ne ci lañ nekk. Yàlla def ma doon mandataire bi, ànd ak sunu coordonnatrice madame Binta Bass ak l'ensemble du comité électoral. Ñu déggoon ko ci bisimilahi rahmaani rahim te di ko terminer ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla def muy campagne bu am solo bu nit ñi def ci jàmm ak ci salaam. Moom ñuy rafetlu aussi comportement bi Thiès waa yëpp am, muy ouverture, muy bokk ndey bokk baay. Yàlla def ci biir Campagne bi dañu daje nañu ak sunu ay adversaires, mais ñooñu dañoo rafetal, ñuy saafonte, ree, waxante, di ñaan nag loolu nga xamante ne moom la ñu doxalee durant toute la campagne, ñu continuer ko ba suba, incha Allah, ñu daal di koy defee noonu. Lundi ku nekk delluwaat sa liggéey. Thiès loolu la ñu xam te loolu la ñu mës a def. Yàlla def na nag ñun sunu campagne ren dañ ko basé sur la proximité. Proximité moom mooy jël suñu tànk dugg ci biir kër yi, waxtaan ak askan wi. Proximité boobu nag, Yàlla def na depuis le début am nañ ci ay réponses yu baax, parce que kër gu ñu dem ñu waxtaan leen enjeu wu élection yi ak importance bi nga xam ne élection yi am na ko ak bilan du président Macky Sall, nit ñi wuyu nañ ci te loolu ñu rafetlu ko lool. Di wax nag ne fi ñu jëm, enjeu bi dafa am solo, mooy enjeu de stabilité, enjeu de paix. Te paix ak stabilité boobu, président de la République moom la soxla pour mën a terminer son mandat ci li nga xamante ne mooy réalisation yi mu war a def. Réalisation yi yaatu na ci santé, ci éducation, ci équité sociale ak ci lépp. Président mi ngi ci te loolu nag ñun ñi nga xam ne ñoom bokk ci Benno Bokk Yaakaar dañ si ànd ak moom taxaw ci. Di wax ne que bii yoon tout le Benno Bokk Yaakaar sans exception dañoo bokk ndey bokk baay. Il n'y a pas eu de liste parallèle, amul kenn ku dem, ñun ñëpp dañu dellu si. Ñuy remercier l'ensemble des comment dirais-je, des partis yi nga xamante ne ñoo constitué Benno bi, du Rewmi au Parti socialiste, à la LD, au PIT ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne AFP, ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ci bokk, ku lim juum, mais ñooñu nga xam ne locomotive lañu ak waa ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ñëw ànd ci waa Siggi jot na mouvement yi, ñëpp ñëw bokk ndey bokk baay. Loolu moom mooy li nga xamante ne j'espère pourra demain nous amener vers une victoire éclatante. Victoire boobu nag ñu ngi koy dénk kenn rek lañ ko yéene, kenn moo tax ñu koy xeex, mooy le président Macky Sall. Di leen sant, di leen gërëm, wasalaam.